Ñu tàmbali xabaar yeeg faatuk Ajaratu Jaal Mbaay. Moom nag mu génn àdduna tey ji ci talaata ji, doonoon ab waykat boo xamante ne ni bokkoon na ci kàngami musique sénégalaise, rawatina jigéen ñi. Ràññeeku woon itam ci ëttub Alaaji Malick Si ci wàllu diine ji. Moom moomu nag tey ji moo fi jógee. Abdou Aziz Mbaye di mbokkam nekk ca TFM, moom nag nee na Sénégal, rawatina caada ji, ñàkk na koo xamante ne nii ku leen liggéeyal la. Ñu teewlu ko ci seede yi mu ci denk Abdourahmane Diallo.
Adja Dial Mbaye moom, Yàlla dafa def ma xam ko ñuy ay bokk. Ma baayam góor gi Moussa Ala Mbaye moo daan woyal maam Cheikh Seydi Hadji Malick. Ñoom Abdoulaye ñi ngay gis yëpp ay jabaatam lañu, ñoom daal góor ay frère am lañu, ñoom ñëpp c'est la même famille. Man nag ma commencé ma teel ko découvrir bi mu ak El Hadj Made Seck ñu doon def pencum Sénégal. Ñu def pencum Sénégal li njëkk a génnee fii ñu fekk ko ci Tivaouane, ñu nekk ay xale doon ko siiw bu baax a baax. Mais muy ku baax nag, ku yiw, mais ku boo sopp njabootu maam Seydi Hadji Malick. Amul benn problème boo xam ni daal dina ko posé. Communicateur traditionnel yi ci nekk, lépp loo xam dañ ko ci def rek, boo ko gisee partition bi ci joué mooy bu yiw bu baax. Moo tax bu demee bu wuyjee boromam, dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla xare ko àjjana, Yàlla xare ko àjjana, yeesal yërmandeem. Ku baax la, ku topp mbokk la, ku mën a siiw, mais Yàlla may na ko nag mu siiw. Dañu ñuy wax ara Jaal Mbaay nit ay ci siiw la bokk. Kon Jaal mu ngi noonu, mooy jigéen joo xam ne daal ànd ak jëkkëram ci yiw, ci jàppale ko ak ci déggal ko. Moom Adja Jaal moo tax vraiment bi ma déggee mbir mi daf ma affecté lool ak El Hadj Mansour Mbaye, ndax daal moom en dehors ci li nu bokk ni suñu sœur la, koo xam ne la bis bu nekk rek mi ngi def lu baax di ko wax. Loolu daal laa xam ne moom mën naa ko ci seede.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wéy ci biir xibaar yeeg 8 milliards yi gouvernement bi ne woon daaw dana ko dimbale nag ñi loru ci ndox mi Bakel ba Matam. Loolee nag ministre Cheikh Tidiane Dièye moo ni yónnee nañ leen ko ci seen téléphone te ñu bëri weddi ko nag. Abdou Mbow ni loolu bi muy jàll Assemblée nationale ñoom ñoo ko wote woon xaalis boobu. Comme yegsi na fii nag dàqu ñu daal di ci ubbi ab enquête parlementaire sàkk ko ci waa assemblée ngir yëf yi mën a leer. Ñu déglu Abdou Mbow ci jokkoom ak Abdourahmane Diallo.
Lu garaaw la, lu doy waar la, ndax nag ñoom dañu fay jaay ay slogan di wax jub jubal jubal, waaye il faut ñu xam ne nag Sénégal gii moom xaalis Sénégal fu mu dugg dinañ xam fan la dugg, te loolu foog mu leer, parce que ñoom tàmbalee gu ñu sax ñu naan 8 milliards réer na, kenn gisu. Ñun nag wote nañ fii ci Assemblée nationale, ñu def fi loi de finances rectificative, premier ministre ñëw fi def fi ay annonce am, wax fi yoo xam ju rëy. Waaye ñun li ñu jaaxal mooy ñi nga xam ne ñoom la ñoo war a jot xaalis, ñoom lañu dégg ñuy wax ne ñoom gisuñu dara, te loolu dégg nga ko, dégg naa ko, Sénégal yëpp dégg nañ ko. Waaye nag loolu du doon loo xamante ni dafay réer, day naax saay, ndax alalu askan wi la, te 8 milliards du mbiru caaxaan. Dafa mel ne fonds politique yi nga xamante ni mi ngi nekk fële ca présidence. Donc 8 milliards yooyu ñu ngi ibbi session budgétaire, dinañ leen laaj fu xaalis bi dugg, tànk ak tànk, mbagg ak mbagg, ba ñu wax ni nan lañ ko dépensé ak fan lañ ko dépensé, ndax rapport trimestriel yi nga xamante ni dañ koy génn léegi sax doo xam exactement fan la alal ji dugg, ndax mbir bi dafa xaw a lëndëm, amul dara lu ci leer. Maintenant nag su fekkee ne jar na ko sax, dinañu laaj commission d'enquête parlementaire pour ñu leeral xaalis boobu fan la dugg, ku ñu ko jox ak ba ñu ko joxee lan mooy preuve yi, pour ñu xam exactement ku ci nekk lan moo ci seen responsabilité, ndax alalu askan wi la, te incha Allah dërëm bu nekk fi mu dugg dinañ xam fan la dugg.
8 milliards yooyu, Forum du justiciable ak Nay Leer li ñu wax nag mooy gouvernement bi na fexe ba teel koo leeral, ñu xam fan la dugg, ndax mooy li war. Sukkandiku nag ci code de la transparence la waa Forum du justiciable wax ni nag mooy li war a tax gouvernement bi leeral xaalis boobu nan lañ ko def ba askan bi xam ko. Omar Mbow.
Ku yaakaar ni société civile bi day toog di xoole te du wax ci mbirum 8 milliards yi, nax nga sa bopp. Bi ñu sukkandikoo ci njiitu Forum du justiciable ak coordinateur plateforme bi dinay leer, mbirum 8 milliards yooyee dafa war a leer nañ.
Il s'agit des deniers publics, suñu alal la. Donc 8 milliards yooyu, il faut ñu wax ñu nan lañ ko utiliser. Te boo tënkoo ci code de transparence dans la gestion des finances publiques, li muy wax que ni mooy lépp luy deniers publics, luy alalu askan bi, fépp fu ñu koy dugal dafa war a leer.
Danoo jàpp ni am na kuréel yoo xam ne ñu ngi ci réew mi war na ci mën a appuyer pour leeral mbir mu mel nii.
Ci gis-gisu Mbay Ngaraaf ba léegi bile coow dafa ñëw dolleeku ci liste bu gudd bi nga xamante ni moom lay woowee scandale ci jamonoy Sonko ak Jomaay. Mu yokk ci ne moom Mbay Ngaraaf, sénégalais yëpp Ñoo ngi toog di xaar ngir rek xam kan la ci ministre de l'hydraulique ak askan bu yeewoo ca Bakel am dégg. Mboy Ngaraf nag dolli ci ne ultimatum lay jox autorité yi, buñ ko deful nag ca bitim réew lay yóbbu mbir mi.
Bu fekkee ne ñaanuñu ko Yàlla, xaar nañ ba sonn, gis ñu nguur gi jëfandikoo jumtukaay yi am ci biir réew mi ngir mbir mi leer, subaa nag dañu ànd ak askan bi yóbbu mbiri bitim réew ngir mu leeral ko, parce que encore une fois li ñuy wax du xaalisu benn parti, du sax xaalisu état, xaalisu askan bi xam ndax askan bi moom mooy état.
Babacar Ba bu Forum du Justiciable moom dafa bëgg ñu régler lépp ci biiru réew mi, tax nag muy laaj député yi ñu jël dossier bi yóbbu ko Assemblée nationale.
Mais ñu ubbi benn commission d'enquête parlementaire, ñu yebal ndaw yi, les députés, ñu def seen enquête, xool ndax 8 milliards yooyu nañ ko waroon utiliser nañ ko noonu. Je pense que ci réew mu normal noonu lay doxee.
Coowal mbirum 8 milliards yi nga xamante ni nguur gi moo ko génne woon daaw ngir rek dimbali ñi nga xamante ni ñoom ñoo loru ci mbënd mi ginnaaw lâcher d'eau bi fale ca Bakel, fi mu ne ni nag ñëpp a ngi xaar ngir xam fan la dëgg ji féete.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Kaolack la ñu wayaloo woon tey ji ngir waxtaanee jafe-jafey seenub secteur ci assemblée générale muy Regroupement national des chauffeurs et transporteurs du Sénégal. Wax nañu ne nag fi mu ne nii daal yëf yi metti na lool ci ñoom, te yatta ko waral mooy nag secteur bi wate yi màggat nañu ak aaye gi ñu leen di aaye ñu daw guddi ak ñi dugg si fekk si leen ci ba pare nag di leen concurrencer, te ñoom lañ leen di laaj laajuñ ko ñële. Ñoom ñu bëgg nag ñu gën a yeesal itam gare routière yi nga xamante ne nii ci la politique transport di tàmbale ak seen anami liggéey. Pape Babacar Ndour mooy président régional chauffeur ak transporteur yu Kaolack, ñu déglu ko ci micro Fatou Mbow.
14 régions yëpp nag teew nañu, ñoom ñi ngi fi, waaye li ñu gën a neex mooy présence su directeur mu ànd ak suñu directeur régional. Ah, xam nga chauffeur moom ak kilifam buñ dajee rek dañuy joxe ay doléances yoo xam ne ñoom la seen loxo gudd pour mu yegg fa mu war a yegg. Doléances yooyu nag jox nañ leen ko, wax nga ko léegi nii, muy ci gare routière yi. Fàttali nañ ko ne jamono yooyu passé am na ñu doon jéem a installé yeneen gare routière ci côté Kahone ak côté centre ville bi, waaye loolu dana ko yeggali, ñoom danañ ci am taxawaay ndax am nañ ci taxawaay ba pare, parce que boobu ak léegi loolu amul. Dawalu guddi bi aussi, ñun liñ ñu waxoon booba régime bi ñëwagul mooy accident yi dafa bari ba taxoon à partir de minuit ñu arrêté woon ba 5 heures du matin. Mais constat bi ñu njëkk a def, am na accident yu bëri yoo xamante ne dafa daal di commencé am diggante 6 heures du matin boobu, 7 heures ak bëccëg bi ak ngoon si. Ñun nag bi ñu ñëwee, ñoom ñun yaakaaroon nañ loolu dana deñ, waaye deñagul. Ñu ngi am yaakaar nag parce que dañ leen di bind di leen wax, ñoom ñi nga xam ne nag ñoom ñooy suñu kilifa, ñoom ñooy xalaat ndax loolu war na mën a deñ am déet, waaye ñu ngi leen koy ñaan parce que loolu war gaynde yi mooy transport illégal bi ñoo ci profité. Transport bi nag, renouvellement parc automobile bi, xam nañ ne jafe na, te ñun gis nañ ne ñoom ñi ngi accompagner ñooñu. Loolu moom yal na ko Yàlla matal ba clients yi dootuñu am sax jotu dem feneen fu dul garage, parce que dañuy xam ne garage ay oto yu bees fa ne ak gare routière yi defar nañ leen ba ku ci dugg doo am benn jafe-jafe.
Ak yéen ci biir xibaar yi ak mbëkk mi, gaal yi jëm Espagne fan yi nee ñu ñaari gaal yàgg na foofe Espagne, ku koy topp ca biir Espagne nag moom moo ko wax. Loolu nag doon loo xamante ne ni nag mu ni ñaar yëpp Sénégal la ñu jógee, ba tax ñu laaj Boubacar Seye lan moo tax mu jógaat fan yi. Mu ni nag li ko metti moom mooy duñ ci wax mukk bu fekkee ni sedd na, bu tàmbaliwaatee gën a takkarnaase rek lañ ciy tàmbaliwaate wax. Waaye kilifa yi nag li leen war mooy sàkk ci pexe moo xamante ne ni moom mooy tax nag ba commission nationale bi nga xam ne moom la ñu fi teg liggéey boobu, lu ko mooy rek dem beeg dikk bi dem bi day daal di wéy, te du lu gën ci réew mi, du gën ci ñu koy def itam. Boubacar Seye, président Horizon Sans Frontières, ñu teewlu ko ci jokkoom ak Serigne Saliou Seck.
Damay wax ni phénomène bi musu fay jóge. Li xaw nag mooy Sénégal balaa ñu ciy wax rek, par exemple drame am wala boog ñu communiquer, c'est l'économie de la justification pour dire que am na benn bateau bu ñu interpellé avec des migrants. Mais sinon bis bu nekk gaal génn, naufrage yi tey la wàllu gën a ay. Boo demee en Méditerranée centrale, bis bu nekk mu am naufrage. Mbir mi musu fay jóge, tey la wàllu gën a ay. Mooy wax ni sax dina am une intensification, day gën a yokk de ces flux migratoires irréguliers sous l'aiguillon de l'extrême pauvreté, le désespoir, sans parler aussi de nos pesanteurs socioculturelles, parce que il y a une pression sociale au Sénégal xam ni dafa nekk aussi facteur de propension à l'immigration irrégulière. Le désespoir, wax naa ko léegi, ëllëg lan mooy xew fii buñ ci toogee, c'est l'incertitude totale. Donc cocktail boobu moo dellu si waat gën a yokk tey. Mais comme duñ ci wax lu dul que bu problème amee, loolu moo tax. Mais man dama lay certifier ni tey phénomène bi musu koy jógee, gaal gi egg dem Nga xam mais bis bu nekk ñu ne gaal egg na wala ñu ngi wër gaal, loolu mosu fee jógee, parce que dëkk bu mel ni Sénégal dañu aborder wul le problème dans une vision beaucoup plus holistique, parce que Sénégal li muy appliqué mooy li leen Europe di dicté, la surveillance des frontières, te Europe dafa lajj ci loolu. Espagne avec le Frontex mooy li ñu am yëpp, ñoom suñu parvenir à juguler le phénomène, kon lu Sénégal moo koy def. Logiciel boobu mënul am efficacité. Il faut que ñu toogaat tëggaat mbir mi, toogaat waxtaan. Proposition yoo leen wax moom mooy tëggaat mbir mi, teg une commission nationale indépendante wala bokk délégation spéciale boo xam ni exclusivement dédiée à la question. Dëkk bu mel ni Sénégal ñu fiy wax gaz, pétrole, bu ñu demee ba jeunesse am di daw, donc il y a un problème.
Wéy ci biir xibaar yi ak inondation yi ca Matam, fan yi mu gëj a taw nag ak manantale mi tëjaat ay buntam ba ndox mi dematul, tax na nag ndox maa ngi dellu ginnaaw ci biir Dande Maayo bi. Waaye ca Ngijilon foofee nag, dëkk bi nga xamante ne ni ci ñu laal bokk, maire ba ma ngay sàkku ci kilifa yi nag ñu daal di koy dimbali. Am na ñeneen ñoo xamante ne nii li ñu yaakaar ne mooy farata ji dëgg-dëgg mooy gannaaw ndox mi taxaw na, ñu fexe ba jàngoro bañ cee juddoo di lor nit ñi. Fu ci mel ni chef de village Sinthiou Jam Dior. Gouvernement bi nag li ñu bëgg mooy mu dimbali leen ci ay pompe yoo xamante ne nii dina tax nag ndox mi mën a génn léegi ci kër yi, ndax avancé tul. Ali Bandel Ñang.
Dexub Sénégal baa ngi wéy di maintenir benn tendance baissière boobu ba léegi, waaye ba jamono bi ñuy àddoo, situation bi mu ngi gën a doy waar ci mboolem dëkk yi fare ci Dande Maayo. Mu nekk ab dëkk bi mujjee laale ci ndox mi. Tey ji tembe dund gi jafe na lool ci biir Ngijilon, fi nga xamante ni kii di Samba Leldo Seck nekk meeru commune bi mu ngay fëgg gémmiñam di sàqu ndimbal ci nguur gi.
Maa ngi lancé appel de cri de cœur te encore ndox mi fu mu nekk nii c'est incontrôlable, mënuñu ci contrôler dara dara dara. Mu ngi jël yoonam di dox dem en vitesse boo xam ne kenn xamul fu mu natt, mun a natt fu mu yem. Vraiment ñu ngi tiit di woote wàllu weesoo fu mu nekkoon daaw.
Ca Sinthiou Jam Joor, donte ñu ngi nemmeeku ndox dex bi mu ngi wéy di daw di gën a wàccaat, waaye tey ji askan wi jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram doon na menace bi nga xamante ni tere na nelaw borom kër yi, ba waral chef de village bi di fëgg gémmiñam di sàkku ci nguuru Sénégal ñu yebal leen ay moto pompe ngir génnee ndox mi ci kër yi.
Ah, ba tey day ñëwagul de, gisuñu kenn de. Ça fait un mois ñu ngi ci bi, mais gisuñu kenn daal.
Ñu jàpp jamono yi moom ci dëkk yu bare bare fare ci Dande Maayo, ndox baa ngi wéy di gën a retiré wu. Ci jamono boobee kilifa yi fi toogal nguur gi di wéy ci opération ngir kon recenser ñi yàqule ci mbënn mi. Di ay sinistré nag yi nga xamante ni ba waxtu wi itam ñu ngi xaar ndimbal ak assistance bu njëkk bi war a jóge ci nguur gi. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Ñaa fi ci doonu Matam pour RFM.
Ñu wax ci baykat yi ba léegi ak waa aar sunu momel. Ñoom nag nee nañu li gouvernement bi fas yéene mu dekki ren ji nag, ñoom ànduñ ci, mooy di taaraaraat gerte. Loolu nag nee nañ d'accorduñ ci. Taaraar nag mooy lay ko ba la ca dem ngooñ ak la ca di pënd poussière baak lépp nag daal di wecc wàcc, nga xam ni gerte kese ngay jaay ko koy jënd. Loolu nag ñu ne ñoom duñ ci d'accord. Ci kanam tuuti Bassirou Ba mooy doon sunu gan. Lii pàcc la ci waxtaan wi mu seq ak Ibrahima Diame.
Bi ñuy wax waxu taaraar yi, maanaam non seulement dafay xotti li nga xam ne président Abdou Diouf moo ko defoon depuis 84 di benn décret muy wane ne léegi dañoo def marché bi mu libre, ku nekk mën nga jaayee fu la neex sa gerte. Waaye bu fekkee ne dañoo indi système bii ma la wax, mooy def ay point de collecte, teg fa ay taaraar. Léegi baykat bi nga xam ne dafa dëkk ci dëkk sàngam amatul sañ-sañu jaayee ci dëkkam, faw mu doxantu ba ca taaraar ba, ca point de collecte ba. Léeg-léeg nag li ci ëpp dëkk yooyu le dafay sori, wante ci benn commune da ngay daw ay kilomètres, lu mat 20 kilomètres, nga dem di jaay yi sa gerte. Wax dëgg yàlla, loolu wañ koo dépassé ci koo xam ne dañ daan ñëw neexal ko ci biir dëkkam jënd gerteem. Donc loolu lañ doon xaar, mais pas ay taaraar. Taaraar wax dëgg yàlla ànduñu ci, parce que dañuy delloo ginnaaw. Nee naa la ci baykat yi, ñun dégg nañ ñu ne am na ñoo xam ne nee ñu kilo gerte bu 100 francs bu àndul ak taaraar moo leen gënal kilo 1000 francs bu ànd ak taaraar. Xamuñu ndax ñun ba léegi coût bi taaraar bi di def ñun ñoo koy fay wala déet, parce que ci waxtaan bi ñu ngi doon wax naan dafay nekk boo xam ne courant lay nekk, wala day nekk salaire, wala day nekk li nga xam ne moom mooy gasoil moo koy dawal. Mais ak bu mën a xew, waxaguñu woon kan mooy fay li nga xam ne moom mooy taaraar. Donc ñu ngi naan état wu Sénégal bi ren lu mu gàtt gàtt bëgg nañu 100 dërëm ci ab kilo gerte boo xam ne du ànd ak taaraar.
Tàggat yaram, Pape Malick, maa ngi lay nuyu.
Di la fay bu baax ma ko mbébéy.
Ñuy tàmbaleeg ndam li 4-0 yi Sénégal dóoru Mauritanie tax mu qualifié.
Mu ngoog, tàggat yaram gi kon loolu la ñu koy daal di tàmbale di qualification wu Sénégal mi nar a amal ñetteelu coupe du monde am bi muy daal di tegle ñeent au total ak 2002 buñ ko compté, gannaaw ba nga xamee ni kon ak victoire lay am seen digganteeg Mauritanie, doublé wu Sadio Mané 45e ak 46e, maanaam tàmbali deuxième mi-temps bi la, kii di Iliman Ndiaye 65e ak Habib Diallo ci 86e minute de jeu, muy 4-0 yi muy daal di daan Mauritanie. Ñu ngi ci bu mu jokkoo bi ak Youssouf Bodian mi nga xam ne mi ngi woon ca stade Maître Abdoulaye Wade. Youssouf, gannaaw ba ñu la nuyoo, lees mën a jàngat leneen ci boobuy jogante nga xam ne Sénégal ndam gu yaatu kon la am seen digg ak Mauritanie?
Papa Aliou, maa lay fay di nuyu ñëpp. Ni nga ko waxee noonu la, Sénégal kon jeexal li mu gën a rafetee di qualification yi ci kanamu Mauritanie, parce que victoire dañuy jàll ak match nul également dañuy qualifié. Mais finalement équipe bu Sénégal boo xamante ni wax nga ko, ndorteelu match bi Mauritanie xaw na résister, waaye Sadio Mané ci coup franc loo xamante ne d'habitude duñ ko gisee ci posture yi, moo dugal bi mu xaw a libéré équipe bu Sénégal. Bi mu ñëwaatee daal di dugalaat deuxième but bi, match bi gën a ubbeeku, Mauritanie daal di ndaw ginnaaw bal bi. Elimane Ndiaye, gis nañu exploit personnel la def, daal di dribbler défense bi de dugal. Habib Diallo moom it daal di signalé wu ci match bi, dugal quatrième but bu Sénégal. Donc li ñu mën a jàpp aussi mooy la mobilisation du public. Ñi ñëw nañu lu bëri bëri, donte sax xam nga coow li amoon na trop ci wàllum billet yi, waaye y avait un très très beau public fii communier ak équipe bu Sénégal ci teewaayu njiitu réew mi yow ak soxnaam moom it ngir supporter équipe bu Sénégal. Donc c'est une victoire avec la manière, daal di qualifié wu ñetteelu coupe du monde bu tegaloo fii ci stade kon Abdoulaye Wade bu Diamniadio, Pape.
Yaa ngi woon ci stade bi, balaa ñu la bàyyi, naka la ko supporters yi dundee, rawatina ci première mi-temps boo xam ne jafe woon na lool pour Sénégal?
Yàkkam ci gars yi concrétisé, ça s'est passé, mais bon, au fil du temps mooy tamit avantage am ay joueurs yu am talent su mel ni Sadio Mané, talent, exploit individuel, daal di dugal bal bi. Et puis il y a aussi arbitrage bi un peu, parce que soo gisee ci première période bi, à deux reprises Sadio Mané il a été fauché ba mu jël carton jaune sax. Il y a eu beaucoup de protestations du public ci arbitre bi, mais globalement gis nañu public boo xamante ni def nit ñi dañuy ñëw di seetaan dem, mais bon, les gens ils ont supporté pendant 90 minutes, pousse équipe bi même quand ils étaient en difficulté dans les 40 premières minutes pour ñu dugal, et puis ensuite c'est venu naturellement. Donc c'est une très belle fête du football pour terminer en beauté fii ci Diamniadio, Pape.
Jërëjëf Youssouf, ma nga woon ca stade Maître Abdoulaye Wade. Moom ndam googi Sénégal am 4-0 ci kaw Mauritanie. Daañu ñëw ci kanam ak li nga xam ne ni moom moo di yenn ci ay réaction, rawatina ak Soda Thiam ma féete foofu yi. Waaye ñu jàpp ne ci boobi poule itamit kii di RD Congo moom dafa daal di daan Soudan 1-0. Ba tax na ci li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum classement wu poulu Sénégal boobi dëppoo ak li nga xam ne moom moo di poule B bi, kon Sénégal mooy nekk ci bopp bi am 22 poñ, RD Congo topp ci am 20 poñ ak 24 moom la Sénégal di am. RD Congo am 22, moom mi nekk ci deuxième place bile. Gannaaw match Sénégal bi, yeneen i jogante itam yu am solo mi ngi doon am, lu ci mel ni Maroc mi nga xam ne dafa daan Congo 1-0. Côte d'Ivoire itam ak xëccoom ak Gabon. Finalement Côte d'Ivoire mooy foqati ticket boobu ci boobi groupe gannaaw ba mu daanee Kenya 3-0, donte Gabon dafa daan Burundi 2-0. Mënees nañu sax lim réew yi qualifié yépp ci coupe du monde bi to dëppoo ak juróom-ñeent yi nga xam ni moom la leen FIFA autorisé, fukkeel bi ci kaw ñi amal tournoi beneen pays africain jël ko. Ci poule A bi kon Égypte moom moo fay daal di qualifié, poule B bi Sénégal qualifié ci, poule C ki nga xam ne moom moo di Afrique du Sud ci kaw Nigéria lay daal di qualifié. Afrique du Sud gannaaw coupe du monde bi mu organisé woon ci atum 2010 bii mooy ñaareelu yoon muy daal di bokk ci coupe du monde gannaaw boobu coupe du monde 2010. Ci poule D bi le Cap Vert ci kaw Cameroun lay daal di qualifié. Maroc moom noppi woon na ci raafale li nga xam ne ni moom moo di qualification ci poule E bi.
Afrique du Sud amoon nay coupe du monde lu ëpp na loolu de yaakaar naa.
Depuis 2010. Maanaam 2010 ba tey mi ngi door a demaat.
Ah, mi ngi doog a demaat. Très bien.
2010 ba tey mi ngi door a demaat.
Dama yaakaaroon ni ñaari yoon rek la.
Déedéet, déedéet. Ci poule F bi Côte d'Ivoire kon moom mooy daal di qualifié, poule G Algérie, poule H Tunisie, poule I bi Ghana mooy qualifié. Kon ci li nga xam ne ni moom moo di yooyu poule, du ñàkk itam ñu wax ñeenti meilleur deuxième bi nga xam ne boobu ba tey ñu ngi ci wàllum calcul, nga xam ne kan moo kan mooy daal di qualifié. Finalement ñeenti réew yi qualifié comme meilleur deuxième day daal di doon Gabon, RD Congo, Cameroun ak Nigéria. Fàttali ni ñoom ñeent ci weeru novembre bii ñu jëm dañuy amal ab tournoi boo xam ne dañuy def tirage, amal demi-finale ak finale, ki ci génn daal di dem tournoi intercontinental ngir jéem a amal li nga xam ne moom moo di ticket bi pour Afrique.
Jërëjëf Pape Malick.
Xam na ne photom fës na loolu yéen kay nekk ci internet. Doomu Bambali bi nag, supporters yi tagg nañ ko, màggal ko gannaaw liggéey wu am solo xam ne def na ko ci match bi doxoon ci digg. Maire bu Ndakaaru Abbas Fall participé na ci 105e réunion bureau Association internationale des maires francophones ci fële ca Rabat ca Maroc. Boobi leen ndaje nag séq naag waxtaan ak Anne Hidalgo ci JOJ Dakar 2026 yi. Ba tax na daal mi ngi ciy invité ay mbokki meeram ñu ñëw ci boobile xew-xew. Bu ñu sukkandikoo ci Presse Afrique. Ca agence de presse sénégalais, société civile bi ak waa secteur privé rafetlu nañ phase pilote mu soxal plateforme bi ñu naan appel, maanaam achat public en procédure électronique. Ñu jagleel ko lépp loo xam ne day yombal lii di marché public yi. Mu Njaay Cissé mi wax ci seen kàddu nag nee na lii lu am solo la te lépp luy leeral wàllum bonne gouvernance la. Préfet bu Tivaouane tere na bépp activité, maanaam njaay yoo xam dañ koy amal ci anam yu muccul ayib, rawatina ci axe yi biir commune bu Tivaouane, lu ci mel ne avenue Pala Mbaye, El Hadj Malick Sy wala sax ci route nationale numéro 2 bi. Bu ñu sukkandikoo ci APS, lañ ci jublu mooy gën a yokk kaaraange bi ak tamit organiser espace urbain bi. Lépp luy daral yoo xam ne méngoowul ak fañ leen jagleel, lool tamit dañ koy tere. Ba tax na daal moom préfet bi nee na maire bi ak commissaire bi nañ jël seeni matuwaay yépp ngir bile dogal ñu jëmmal ko bu baax a baax. Jeexaleeg xibaar wu tiis wi ak ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllum aada fii ci Sénégal nag, ñoom nag aw dëj la ñu am, ndax waykat bi di Ajaratu Jaal Mbaay génn àdduna tey ji talaata ji 14 ci weerum octobre atum 2025. Bu ñu sukkandikoo ci Sene News, waa IGFM di ci teg ne Ajaratu Jaal Mbaay koo xam ne marqué na génération yu bëri ak way yi nga xam ne daan na ko yëkkatee, mu ànd ceeg benn style boo xam ne moom kot la ko Yàlla jagleloon. Ñu yàgg ko invité ci ay émission culturelle yu bëri ca RTS, lu ci mel ne variété nga xam ne dem si Yàlla Maguette Wade moo ko doon animé, mu nekkoon lu am succès. IGFM di ci teg ne Ajaratu Jaal Mbaay bokkoon na waykat yi nga xam ne ñoom lañ gën a déglu ci année 1990 jàpp 2000. Jërë ngeen jëf.